بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan njéggal ak jàppandal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu dellu ci kii bi, ci suñu darsu fiq. Ñu àndoon ci ak Subulu Salaam, sharhu Bulughul Maram. Ñu nekkoon ci buntu azikr wa du'a. Tey ñuy tàmbalee ci hadis 1452, 1452, muy 1452. Wa anhu, muy Abi Hurayrata radiyallahu anhu, qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma qa'ada qawm maq'ada lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam illa kana alayhim hasra yawma alqiyama. Akhrajahu Tirmizi wa qaal hasan. Kon bii mooy suñu hadis bu njëkk di 1452, muy hadis Abi Hurayra radiyallahu an. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na amul ñenn ñuy toog ci tooguwaay bi, maanaa ñu daje, tudduñu fa Yàlla, julliwuñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul dinañu ko rëccu yawmal qiyaama. Xasra mooy naqar. Firee nañ ko xasra, firee nañu ko tira, firee nañ ko an naqs. Lu dul rek dina am lum leen wàññi, lu dul rek dina leen indil jafe-jafe. Kon hadis bi ci riwaaya Tirmizi, am na ci riwaaya Ahmad mu yokk ci dara ba mu waxee ne ñoo xam ne toog nañ ci béréb, tudduñu fa Yàlla, julliwuñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yawmal qiyaama kon bu ñu demee dinañ ko rëccu, dina am lum leen wàññil, dinañ ci am ak jafe-jafe. Moom Imaam Ahmad ci riwaayam mu yokk ci ne fa in shaa azabahum wa in shaa gafara lahum. Mu delloo ko ci coobarek Yàlla. Mu ne Yàlla bu ko neexee mu mbugal leen, bu ko neexee mu baal leen. Lan la leen mbugalee? Lan moo tax ngeen daje tuddu leen ma? Lan moo tax ngeen daje julliwu leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Looloo tax sunna dalay sàmm ci yooyu yëpp ba mu wuutal la luy tax nga mucc ca loola, mu tuddee ko kafaaratul majlis. Turu Yàlla bi ñuy tudd bu ñu dajee bay teqale ko, ñu bañ a teqale ko am jafe-jafe bi, mu jàngal ñu zikr boo xam ne foofu lañ koy def. Kon jàpp naa ne ñu ëpp ci ñun xam nañu zikr boobu, mooy tudd Yàlla boobu ñu waroon a def foofa.
Te jàpp naa ne mooy, naam, subhanaka allahumma, aha, wa atubu ilayk. Loolu mooy kafaratul majlis. Kafaara mooy lan? Mooy luy far. Lan la ñu faral? Hasra, tira. Loolu la ñu faral. Hasra, wàññeeku, rëccu, jafe-jafe ngir yawmal qiyaama. Kon kafaara na loolu, parce que tudd nañu Yàlla. Subhanaka allahum, kon tudd nga Yàlla. Kon fii am na yeneen riwaaya yoo xam ne joxoñ na baat boobu, muy ma jalasa qawmun majlisa lam yadhkuru llaha taala fihi illa kaana alayhim tira, wa ma min rajulin yamshi tariqan falam yadhkuri llaha taala illa kaana alayhi tira, wa ma min rajulin awa ila firasihi falam yadhkuri llaha azza wa jalla illa kaana alayhi tira, wa fi riwayatin illa kaana alayhi hasratan yawma alqiyama. Kon beneen riwaaya ci leeralaat lii, mu ne amul ñenn ñuy toog fii, mu ne jalasa, fale mu ne qaada, muy benn maana, mooy toog. Amul ñenn ñuy toog ci place tudduñ fa Yàlla, lu dul dina nekk ci ñoom tira, bi maana hasra aw naqs, bi maana dinañ ñàkk lu ñu waroon a am, wala seen mbir dina manqué. Kooku toog ñu daje la. Kon wuutal nañu kafaratul majlis. Mu ne amul kenn, lale mboolo la, lii kenn la, ku jaar yoon di dem te tuddul Yàlla, lu dul am na lu mu ñàkk. Ku jaar yoonam di dem, lu dul tuddul Yàlla, ba ngay génn la la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutal nooy génnee, nooy génnee, tànk ba ngay jiital ba ngay génn ca kër ga, ak ñaan ba ngay wax ngir nga mucc ca loola. Kon loolu tudd na Yàlla. Boo gisee lu la neexul, boo gisee loo bëgg, lu ci nekk rek am na zikr boo xam ne moom ngay war a def. Yow na nga jaar ca yoon woowa dem ba ñëw defoo ca dara, mu ne ñàkk nga, ñàkk nga. Mu ne képp koo xam ne tëri na, awa ila firaashi, koo xam ne dem na ba bugga tëdd ci lalam te tuddul Yàlla, ñàkk na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutal ñu ñaanuk tëdd, ñaanuk tëdd. Moo tax gis nga sunna amul lenn lu ko mun a wuutu, ndaxte bu amoon lu ko mun a wuutu, kon ka indi la koy wuutu day am daraja ak yonent. Loolu bu dee yaa ko xelaatal sa bopp, dangay doonu Yàlla. Gannaaw loolu amul nag, tënku ci sunna mooy li wóor, ndaxte sunna bàyyiwu la vide, vide amul, amul. Foo tollu rek am na turu Yàlla boo xam ne moo méngoo fa nga ne. Kon hadis bi dalil la ci tudd Yàlla, julli ci yonent bi lu war la. Lu tax? Ndaxte laa yu'adhab ahad illa bi tarki waajibin aw bi fi'li mahdhur. Parce que Yàlla du mbugal kenn lu dul ku bàyyi lu ko war mbaa ku def luñ ko tere. Kon fii ñu ne daje ngeen tudd leen Yàlla, kon am na droit mbugal leen. Moo tax ci riwaaya bi mu tuddee ko machia, bu ko soobee, te moom daa iman ku maandu la. Kon soob na ko day mbugal. Lu tax mu mbugal? Lu tax ngeen daje tuddu leen ma?
Lu tax ngeen daje te julliwu leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kon hadis bi dalil la ci ne tudd Yàlla lu war la, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la, du ixtiyaar yi neex la rek nga koy def, déedéet. Tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na boroom xam-xam yu tudd place yu bari yoo xam ne ci lañ koy tuddee, place yu bari yuñ koy tuddee. Kon ñu tudd ci rek ñett mu doonu misaal yoo xam ne foofu boo fa ñëwee rek zikr bi teew mooy tudd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dugg jàkka. Macha Allah, dugg jàkka. Lu ñuy duggee jàkka? Bismillah wasalaatu wasalaam. Dugg jàkka benn. Ñaar, génn ci jàkka aydan. Kon benn des, ashabul yamin. Naam, dégguma de. Taaya ci biir julli, hakaza. Kon bari na lool. Dégg nodd bari na, bari na yoo xam ne ci la ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala dégg turam te moom lañ ca jublu, turam te moom lañ ca jublu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bari na, am na ñu ci tudd place yu bari lool. Am na ñu ci tudd 46 place, mun na koo ëpp sax. Fii nag borom bi subhanahu wa taala joxoñ na ko, mu ne ñu na ngeen ko def, ndaxte ñu leen gën jiitu na leen ca. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Mu soog ñu wax ñun nag. Kon lan mooy salaatullahi ala nabiyihi? Mooy sanaauhu wa taazimuhu wa rahmatuhu, mooy tagg jullik Yàlla cib yonentam, mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa moom ca malaaka ya. Jullik malaaka yi ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaanal ko. Ñun suñu julli mooy ñaanal ko, màggal ko, mooy ñun itam suñu julli ci moom. Fuqahaa yi wute nañu ci benn mbir, ndax dagan nañu julli ci kudul yonent? Ndax dagan na ñu julli ci kudul yonent? Ñu tudd benn waay rek, ndax dagan na nga ne sallallahu alayhi? Ñu tënk ko ci ay anam. Am ñu jàpp ne daganut itlaaqan, daganut yonent rek. Am ñu jàpp ne dagan na tabaan, julli ci yonent bi toftale dagan na, ndax dañuy def salaatu ala nabi wa ala alihi wa azwajihi wa sahabati. Kon julli nga ci ñoom di. Kon ñu ne julli bi nga julli ci ñoom du jubluwaay taba, taba la. Am ñu jàpp ne ci mboolo feddlekuwul, dagan na mboolo, du ma Samba du ma Demba. Ñu ne lañu tere mooy seppi kenn. Ñu ne ndaxte li ci rot si xaas la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci ñu mu julli xaasatan, saxaaba yi daawuñ ko jëfee te déggeewuñ ko woon noona. Ñoom dañu yemale woon seen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci yeneen yonent yi ko jiitu woon. Li ñu jagleel ñeneen ña mooy ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ataraddi, mooy buñ ko tuddee nga ne radiyallahu anhu. La ñu jagleel ña topp ca ñooña Mooy rahma, rahmatullahi alayhi. Kon assalaatu lil anbiya wa taraddi lissahaba wa du'aau rahma amma lil jami. Bu fekkee ne nag ñaan la, kooku dagan na ngir ñépp. Kon kàddu yooyu rot si na. Loolu ñu mujj a wax daal moo gën a sax. Looloo gën a sax. Kon bu dee ñaanu njéggal, ñaanu yërmande, kooku moom ñépp lañ koy dal di, lañ koy jëmale. Mu des nag assalaam, nuyu. Nuyu alhay laa xilaafa fii. Nuyu ku dund amul xilaaf, ndaxte mooy nuyoo jullit. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Amma almawta, bu fekkee ne ku faatu la nag, ñu wute ci. Am ñu jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi moom la ñuy nuyu. Am ñu jàpp ne uhu, ñépp la ñuy nuyu. Te jàpp nañ ne wax jooju dëgër na lool, ndaxte jàngal nañu duggug armeel. Waxoon naa leen vide amul, vide moom amul. Booy dem ci kër ga lii ngay def, booy dem ca jàkka ja lii ngay def, booy dem ca marché ba lii ngay def, booy dem ca armeel ya lii ngay def. Yaakaar naa armeel bi am na nuyu. Lan la leen waxoon? Asalaamu aleykum ahla diyaari minal xalaas. Kon lan la tàmbale? Salaamu aleykum. Ñi muy adressé, amwaatun aw ahya? Amwaat. Ñu ne kon loolu day wone ne affaire bi lu dagan la. Kon insisté wuñu ci lu bari, lu bari lool. Kon lii lenn la ci li rot si, te ñu yëg ne xilaaf nag am na ci yooyu ñu joxoñ. Waaye la ñu njëkk a wax daal, ku ci téye, téye na dëgg-dëgg ci lu dëgër. Assalaatu alal anbiya, ataraddi ala sahaba, tarahum lil jamii. Maanaam julli moom ñu jagleel ko yonent yi, keneen ku ci topp rek taba la, dañ ko booleeg moom. Amma ñu ne gërëm na ko, ñu jagleel ko saxaaba yi. Amma ñaan nag rahmatullah alayhi, mu nekk loo xam ne dañ koy ubbi, dañ ko ubbi ngir ñépp. Kon loolu lenn la ci li ñu mënoon a tënk ci hadis boobu, waaye gis nañu ne nag lu war la ñu bàyyi ci xel. Hadis bi ci topp di hadis Abi Ayyubin al Ansari radiyallahu anhu qaal, qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man qaala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 marrat, kana kaman a'taqa arba'ata anfus min waladi Ismail. Kon hadis bi muttafaqun alayhi. Muy façon tudd Yàlla bi sunna di joxoñ, te du doon ismul mufrad. Loolu sunna bariwu koo joxoñ. Ismul mufrad ci anam yu gàtt rek, te léeg-léeg daa am lu muy àndal. Xanaa lu mel ni kuy lekk, lu muy wax? Bismillah. Bi ismillah. Benn yoon wala day continuer rek di wax? Benn yoon. Kon ismu mufrad la foofu, mais benn yoon turu Yàlla. Waaye takraar ismul mufrad marratin adida, kooku lam yuhad fi sunna. Kooku moom tàmmuñu ko ci sunna. Moo tax ñu indil ñu fii benn zikr, benn façon tudd Yàlla. Mu ne képp ku ko wax, muy ñaata baat? Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lépp di Yàlla. Mu ne amul ku yeeyoo ñu jaamu ko ku dul Allah. Moom dong, jaamu moom bokk ko kenn. Ndaxte moo moom nguur, moo moom sant, ndaxte moom lu ne la man. Mu ne ku ko wax ñetti yoon, yool ba ngay am 10 yoon, afwan, ashra marrat. Ku ko wax 10 yoon, yool ba ngay am mu ngi mel ni ku goreel ñeenti nit ñu bokk ci doomu Ismail, nga xam ne mooy yonent la, baayam it yonent la, mooy Ibrahim. Mu ne yool boobu ngay dal di am, parce que dañuy jàpp ne koo goreel rek am nga yool, waaye rawatina boo gorelee ku mata goreel, ndaxte moo tax ñu idaafa ko ci ay yonent, ñu ne waladu Ismail. Kon façon ñaana ngoog, façon tudd Yàlla ngoog, te tënk nañu ko, tënk nañu ko ci lim, ci lim lañ ko tënk. Waaye am na ci beneen riwaaya mu ne ku ko wax ci bés mi'ata marra. Bu njëkk bi lan la waxoon? Ashra marrat, mooy 10 yoon. Waaye kii gën koo yaatal, mu ne ci bés bi boo ko mënoon a def 100 yoon, la ngay am ci yool mooy ku goreel 10 jaam, ku goreel 10 jaam. Te itam dinañ la bindal 100 yool, dinañ la jéggal 100 bàkkaar, dinañ la aar ci seytaane ci bés boobu nga ko jàngee ba ngoon nga jot. Kenn deful jaamu Yàlla bi gën bi nga def lu dul ku def lim bu ëpp ba nga def. Kon am na ñaari lim, benn bi ashra marrat mooy 10, beneen bi mi'at marra mooy 100. Ndax fokk rek nga def 10 wala nga def 100? Déedéet, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lu dul ku def li ëpp la nga def. Kon yow yaa xam. Fii nag am na sew-sew bu fi ne, mooy tënk. Lu mel ni Imam Shafii rahimahullah da doon wax ne képp ku tënk rek faqad sharraa, képp ku joxe lim rek tëral nga sharia, parce que bu ëppee baaxul, bu yéesee baaxul. Kon kan moo la jox garantie boobu? Loolu moo tax nañuy moytu lim. Ñu jox la dara, ñu ne lii wax ko temps yoon, laaj ko mbaa Yàlla joxe lim bi. Te xam ngeen loolu moom bariwul lim yoo xam ne joxe nañ ko ci anamu jaamu Yàlla ci Qur'anul Karim. Ci sunna am na, ci sunna am na ay lim yoo xam ne dañ koy tënk, nga dem feneen nga gis dañ koo boyal. Am yoo xam ne tënk la bu nanguwul manqué, bu nanguwul ëppal, waaye tënk yi moom nangu na ko, ndaxte coobare la. Bu la neexee nga wax ko benn yoon, mbaa ñaari yoon, mbaa ñetti yoon, mbaa 10 yoon, mbaa 100 yoon, mbaa lu ko ëpp. Tisbaar nag, ndax rak ay nangu na ñett, est-ce que nangu na juróom? Kon kooku moom dañ ko tawqiit, kooku nanguwul yooyu. Mais lim la, lim lañ la wax, arba'u rakaat. Kan moo ko tënk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nooy xamee nag tënk bii nangu na yées mbaa ëppal ak tënk bii nanguwu ko? Kooku sharia moo la koy leeralal, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la koy leeralal, ak application bi mu def moo la koy leeralal. Bu dee turu Yàlla bi ñu wax léegi, loolu leer na.
Ñëw na fii mu ne la 10 yoon, mu ñëw fii mu ne la 100 yoon, mu ñëw fii mu ne la mbaa ku def la ko ëpp. Kon lan nga ciy déggee? Mun naa yokku. Mais tisbaar nag abadan, dund na ba jóge fi, noonu la ko jàngale. Kon noonu dong lay mun a yem. Buntu bii nag du nangu qiyaas, déedéet, ni nas rek. Qiyaas mooy nattale. Lu tax du nangu qiyaas? Ndaxte laa naarifu l illa, laa yumkinu taxqiqu l mana, parce que illa bi tax munoo koo xam. Illa bi tax loolu munoo koo xam, parce que illa daa am nuñ koy seetee, mooy illatun mansuusa aw illatun mustanbata. Illa boo xam ne ki tëral sharia bi moo ko wax. Naam, sangara dafa haram. Lu tax mu haram? Naam, day tax a màndi. Jeex na. Sangara la wax de, day tax a màndi. Gens nag dafa dagan wala dafa haram? Lu tax mu haram? Day tax a màndi. Loolooy illa bi. Illa bi mooy loolu. Kon illa boobu boo ko xamee, boo ko gisee ci leneen nga nattable ko, jox ko atteem, danga koy jox atte bi. Illa bi tudduñu ko, mais mun nga koo gëstul sa bopp yow, gëstu ba gis ne ah lii la. Waaye bu fekkee nag léegi tisbaar ñeenti rakka, bu manqué baaxul, bu ëppee baaxul, lan mooy illa bi? Naam, illa bi mooy lan? Xamoo ko di. Nii la ko Yàlla bëggee. Kon noo ciy qiyaasee leneen? Munoo ci qiyaasee leneen. Kon loolu moo tax sharia nit ki day laaj mu settantal, seetlu yooyu, xam ko. Loolu nag xam-xam mooy dal di xool yooyu, daraja ci xam-xam moo mën a xam yooyu. Moo tax lu ëpp ñun li ñuy def rek fan lañ koy jëlee? Qiyaas. Te fekk qiyaas boobu baaxul. Ayna al aslu, ayna al faru, ayna al illa al jamia li itaai al xukmi al munasib. Loolu il faut mu am ci nattable, maanaam fa nga ko nattee, lan mooy cosaan bi nga ko nattee, lan mooy la mu nirool ba nga mun ko koo nattee, lan la ñu bokk ba mun a bokk atte. Loolooy qiyaas. Ki njëkk a def qiyaas juum mooy kan? Iblis. Ana xayrun min. Doomu aadama mu ne lan? Mu ne maa ko gën. Lu tax maa ko gën? Ndaxte safara moo gën suuf. Lan ban illa ngay génne ne ba nga ne safara gën suuf? Parce que sàkk nga ma ci safara, sàkk nga ko ci suuf, idan maa gën. Nanguluñ ko ko. Tey lu ëpp ci jaamu Yàlla yi ñuy yokk rek min baabin qiyaas nga koy yokkee. Ah, gannaaw lii am na, lii am na rek, waaw kon lii mën naa am. Non, mbir mi du noonu de. Mbir mi loolu bu amee njuumte day am. Kon façon tudd Yàlla boobu ñu bàyyi ci xel. Kon yiw yooyu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, tudd na ko, tuddal na ko it léeg-léeg ay place. Tudd na ci baadal maghrib, ku ko wax gannaaw timis. Hadis bi ñu kii léegi ci riwaaya, ku ko wax ci bés. Kon yooyu yépp tënk na ay waxtu yoo xam ne sopp nañ ñu koy def, mais boyal na itam waxtu boo xam ne foo ko mën a def rek man nga ko faa defee, te yiw boobu danga koy dal di am. Tudd Yàlla day indi yiw, day fànq jafe-jafe, day tax nga jubóog ka nga bëgg, ndaxte ku bëgg dara tudd ko, kooku moom ñépp xam nañ noonu lañu. Loolu mooy ni ñu sàkkee doomu aadama.
Man ahabba shay'an akthara zikra. Loo bëgg rek la nga koy tudd day bari. Kon lu tax yow li ngay tudd Yàlla du bari? Nit ki nag loolu mooy wone cofeelam ci Yàlla. Boo bëggee tudd ko, boo meree tudd ko, boo fiixee tudd ko, boo xatee tudd ko, boo amee tudd ko, boo ñàkkee tudd ko. Moo tax lu am rek wuutal nañ la ni ngay tuddee Yàlla. Ñàkk, xoolal rek ñàkk, ñu ne rek diw dee na, xalaas, kon ñàkk nga. Yaa xam lu ngeen bokk nag, ñàkk nga. Kon tiis am na, ñàkk am na, danga war a def lan? Tudd Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga dal di ñaan hakada. Boo amee it noonu. Kon nit ki làmmiñam na ko tàmmal tudd Yàlla. Lu la bett nga tudd ko. Bu la yóbboo fekk mutta ala tawhid, fekk aaxiru kalaamika tawhid, fekk faatu nga ci ngëm. Wax bi nga mujj a waxit mu nekk wax buy tax nga tàbbi aljanna, ndaxte turu borom bi subhanahu wa taala. Hadis bi ci tegu di hadis Abi Hurayrata radiyallahu anhu, muy 1453. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man qaala subhanallah wa bihamdihi 100 marra xuttat anhu xataaya wa in kanat misla zabadi lbahr. Muttafaqun alayhi. Hadis bi itam di gën a leeral yoolug tudd Yàlla, ngëneelug tudd Yàlla. Moom Abu Hurayra radiallahu anhu mu nettali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku, kon ñëpp la, ku man zakar, untha, kabir, saghir, ku tudd Yàlla, kon ñëpp la, illa wahidan, ñëpp lu dul kenn. Man huwa? Kaafir. Kaafir koo xam ne gëmul Yàlla, ay léeg-léeg mu tudd Yàlla, bokkul ci, ndaxte fokk mu am iman, ñu soog a gëm ne li mu tuddee Yàlla mooy ala iman. Mu ne képp ku wax kaddu yi, ñaari kaddu dong, ñaar, subhanallah wa bihamdi. Xoolal ni mu yombee, subhanallah wa bihamdi. Mu ne ku ko wax 100 yoon, 100 yoon, mu wax ñaari baat yooyu 100 yoon. Mu ne ku ko wax rek ñu jéggal la say bàkkaar. Xutta mooy uzila anhu, mooy ñu teggi ko ci kawam. Bàkkaar bi mu yen woon, mu ne ñu yenni ko ci ay bàkkaaram. Mu ne donte bàkkaar yaa ngi yemoon ni duusu géej gi, géej gi duus zabadal bahar, donte amoon na bàkkaar yu tollu noona, mu wax kàddu yi te mu gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sellal ko, wax ko 100 yoon, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. 100 yoon Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Aka yomb, subhanallah wa bihamdi. Yaa ngi dox man nga ko, yaa ngi kondiir man nga ko, yaa ngi liggéey man nga ko. Aka yomb, subhanallah wa bihamdihi. Kuy dawal oto man na ko, subhanallah wa bihamdihi. Kuy jaay butikam man na ko, subhanallah wa bihamdihi. Ku jaar yoonam, kuy def, kuy waxtaan, léeg-léeg nga daaneel sa kaddu nga ne subhanallah wa bihamdihi. Hakada. Kon tudd Yàlla dara melul ni moom. Kon fii itam boo seetee tànn na ñaari anam, a tasbix wa tahmid. Tasbix mooy sellal, sellal kocc ma la, kenn du yow, mooy subhanallah, kenn du yow ci lu ne nga xam ne ci mbaax la ak màgg kowe.
Tabe, maandu, kenn du yow. Subhanallah wa bihamdi, yaa santu, ku la santu tit dangaa santu, maanaam dangaa yeyoo ñu sant la. Kon ñaari kàddu yooyu ku ko wax 100 yoon dangay dal di am yool boobu, yool boobu mu tudd, yool boobu mu tudd. Ci beneen riwaaya mu waxee ko ci beneen anam, waaye la muy firi lenn la. Mu ne képp ku ko wax kàddu yooyu 100 yoon ci bés, ñu faral la 100 bàkkaar. Kon boo nee subhanallah wa bihamdihi, ñu teggi bàkkaar. Nga waxaat ñu teggi beneen. Bu nee 100 am nga 100. Waaye riwaaya bale moom ëpp na loolu. Kon yooyu yëpp ay tënk la ngir misaal, ngir ñaaxaate. Ñëw na ci beneen riwaaya, yonentu sallallahu alayhi wasallam di wax ne afdalu zikri laa ilaha illa allah wa afdalu ma qultu ana wannabiyuna min qabli laa ilaha illa allah wa hiya kalimatu tawhid wal ikhlas wa hiya ismullahi al azam. Kon riwaaya bi mu ne tudd Yàlla bi gën ci tudd Yàlla yi mooy laa ilaha illa allah. Mu ne ku ko wax, wax nga tudd Yàlla bi gën a màgg, gën a kowe. Mu ne li gën a baax ci façon tudd Yàlla boo xam ne man Muhammad tudd naa ko, yonent yi ma jiitu woon tuddoon nañu ko, mu ne mooy kàddu gi, mooy laa ilaha illa allah. Mu ne ndaxte kàddu googu mooy kàddu wéetal Yàlla, mooy kàddu sellal ci Yàlla, mooy tur bi gën a màgg ci turu Yàlla yi ñuy tudd. Laa ilaha illa allah. Mu ne booba la. Waaye am na nag ñuy wax ne ñoom yore nañu ismullahi al azam boo xam ne dañ la koy jaay, wala dañ leen di tarbi yu ñu jox la ko, ñu won la ne ab secret la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne turu Yàlla du secret, déedéet, parce que mu ngi nii, mu ne la mooy ismullahi al azam. Ñu xaaroon leneen lu rëy, yeneen yeneen, mu ne la laa ilaha illa allah, mu ne jeex. Loolu mooy turu Yàlla bi gën a màgg. Ku ko mujjee ci làmmeñam texe, ku ko mujjee ci làmmeñam texe, mooy tur boobu. Mu indil ñu sayyidul istighfar. Mu ne façon jéggulu yépp am nañu sang, façon jéggulu yépp am nañu sang, façon boo xam ne boo ko defee yaa raw ñépp. Xanaa ku def li nga def raw la ci. Xam ngeen sayyidul istighfar, allahumma anta rabbi. Naam. Kon boobu mooy sayyidul istighfar ba fa muy jeexee. Ndax boobu secret la? Abadan, abadan. Amul turu Yàlla bu ñu nëbb di ko xuumtoo, amul turu Yàlla bu ñuy jaay, déedéet. Ba mu ñëwee nekk jaamu Yàlla lañ ko firi ñépp. Ismullahi lil xalqillah, turu Yàlla ngir jaamu Yàlla yi la. Kon sunna moom da koy leeral, jàngale, mu daldi mu nekk lu fés. Kon loolu anamuk turu Yàlla ya ñu daldi ko joxoñ. Kon loolu mooy li baax. Li baax mooy yooyu. Ngëm mooy loolu. Yaakaar, kóolute, wakkirlu mooy jël tur yi mu doy la, nga def ca lañ la wax, nga defee ko nañ la ko waxee. Bu dee ci heure la, nga dàkk heure ba. Bu dee ci béréb la, nga dàkk béréb ba. Bu dee lu ñu boyal la, def ci loo man. Hakaza. Amul lenn loo xam ne daa nekk lu jafe. Kon loolu ñu bàyyi ci xel te du tënku na. Bi ci tegu aman na muy bu mujj wala waxtu bi des na. Naam. Kon hadis bi di hadis An Juwayriyata binti al-Harith radiyallahu anha qalat, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad qultu ba'daki arba kalimat, law wuzinat bima qulti mundu al-yawma lawazinathunna. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Kon fii ñëw na ci tënk. Xam nga léeg-léeg nag am zikru yuy ñëw ci tënk. Ci tënku lan? Ci tënku lim. Léeg-léeg nag ñu gis am ñoo xam ne dañ koy tënk tënkin bu sunna xamul. Léeg-léeg tënkin boo xam ne sunna xamu ko, mooy dajale ay xaraf yoo xam ne day joxoñ ab lim. Dajale ay xaraf yuy joxoñ ab lim. Moo tax léeg-léeg ngay dégg ñenn ñi di naan hu, daa am luñ ciy jublu. Ndax ha daa am lu ñuy wax ne temps la, wa temps la. Kon turu Yàlla bi war naa ko tudd temps. Ma wut benn kàddu boo xam ne bu ma ko tuddee rek, ma ne kon tudd naa Yàlla lu tollu noonu. Kon léeg-léeg dañ ciy jaxase ay yoo xam ne day tudd turu Yàlla bi am lum ci teg, loo xam ne léeg-léeg yow doo xam lan la, fekk lim la. Kon boo seetee riwaaya bi def na loolu ci jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii mooy Juwayriya, daa toogoon di tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem bàyyi ko fa, yàgg fa lool, ñëwaat fekkaat ko mu ngi toog di tudd Yàlla. Ah, man de en tout cas wax naa ay kàddu, wax naa ay kàddu, buñ ko nattoon ci li nga tudd Yàlla yépp, man la ma wax moo koy ëpp poids. Ah, kon ndeke mun ngaa wax lim bu tuuti am lu bari. Kon hadis bi dal di ko tënk. Naka la ko tënkee ci lim? Foofu la ñuy seetlu. Nga xool yeneen lim yu ñuy tënk, nga gis ne tëralinug sharia ak tëralinug doomu aadama day wuute. Mu joxoñal ñu fii ñaari baat yam ñu waxoon faqat. Mooy lan? Subhanallah wa bihamdi. Fale mu ne la 10, fale mu ne la 100, fale mu ne la lu ko ëpp. Fii nag daa indi lu ko ëpp mu tënk ko. Mu ne baat yooyu boo ko waxee ba pare, na nga ne Yàlla baat boobu tudd naa ko adada xalqi. Kan moo xam adadu xalqi la? Mu ne tudd naa ko ci limuk la nga sàkk. Adada xalqi. Wa rida nafsi. Tudd naa ko tuddin boo xam ne ba lalay bégloo. Wa zinata arshi. Tudd naa ko tur boo xam ne ci poids al arsh. Kan moo xam poids al arsh? Tudd naa ko ci tur boo xam ne wa adada kalimaati, ci say kaddu yow. Te Yàlla ne na man samay kaddu juróom-ñaari océan yi, océan yi boo ko boolee woon tegaat ci yeneen juróom-ñaar, garab yi ci àdduna bi yëpp nga les ko mu nekk ay xalimba, géej yooyu yëpp nga soppi ko encre, da nga sëpp xalimba yi, da nga bindee encre bi ba encre ba jeex, ba xalimba ya jeex, fekk samay kaddu des na pareegul. Waaw, lim boobu ku ko xam? Kenn. Mbaaxaayu Yàlla mën a jàngaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yow boo waxee zikru boobu ñu bindal la yool boobu. Kan moo xam yool boobu nu mu toll? Subhanallah wa bihamdi, adada xalqi, wa rida nafsi, wa zinata arshi, wa adada kalimaati. Xoolal, xoolal lii ni mu yombee. Du la jëlal temps, du la jëlal alal, du la jëlal kàttan. Te nga xool doomu aadama boo xam ne dina sonn ci loo xam ne kenn garanti wu ko ci façon tudd Yàlla, kenn garanti wu ko. Jaral na ko jël kurus bu 1000 per sànni ko mu wàcc fële, toog di ñoddi. Jaral na ko taal 100 sondel.
Yaa axi, tudd Yàlla lu ci jar nas kurus? Tudd Yàlla lu ci jar taal ay sondel? Lu ko ci jar? Kon tudd Yàlla la ak am na luñ ci jublu, mais yaakaar naa kurus bu 1000 kurus moom xam naa per jàpp ma ne baaqiyaatu saalihaat moo tax mu jóg de. Waxuma taxu ko de, waaye jàppuma ko. Baaqiyaatu saalihaat moo tax mu jóg, subhanallah wa bihamdi moo tax mu jóg? Déedéet. Ndax xoolal yonent bi moom day simplifier mbir yi. Balaa nga koy tudd fii 1000 yoon wala nangam yoon, mu ne la non, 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 na nga ko def mu simple. Subhanallah wa bihamdi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Jeex na. Kooku jarul yeneen anam, yeneen nangam, nangam, nangam. Da ngaa tëdd nelaw yeew, boo walbate ko tuddal Yàlla bas. Jarul fanaan toog ba sa bopp di métti wala non, non, non. Da ngaa nelaw yeewu nga rek, gis nga ne nelawaatoo kii na rek, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Mu baaxee la nga nelewaat, nga yeewuwaat. Alhamdulillahi alladi ahyaani ba'da ma amata ila axiri. Allahu akbar. Xoolal lii rek. Jóg taxaw jëm ca wanog wa, nga ne lan? Auzu billahi min alxubusi wal xabaais. Nga dem defaru ba fiix, génnaat, nga ne gufraanak. Dal di def sa ñaari rakka, dal di génn, nga ne lan? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Nga jaar ci yoon wi di tudd lu la neex, nga ñëw fii dugal ndeyjoor, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defaat ay rakka, def sa farata, génnee noonu, ñibee noonu. Allahu akbar. Xoolal rek yow li nga tudd ci Yàlla. Kon mbokk yi, mbir mi day yomb na ku ko Yàlla yombalal. Kon Yàlla nañu ko yombalal. Yàlla nañu baaxeeg yiw. Yàlla na dox suñu digganteeg fitna, te mu may ñu mujj gu rafet, mu may ñu wér ak wérle. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.